هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp Afri Radio fii ci Kairaba Avenue, dellu si waat nañ ànd ak yéen ci firi Alquran ci làkki Olof. Ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Touré. Mister Fadera moo ñu nekkal ci wàllu machine. Ñi ngi woon ak yow ci Suratu Nisaa yi ci aaya 92. Suratu Nisaa yi, aaya 92. Yow mi amee kaamil bi te bëgg a ànd ak ñun. Démb bi ñuy yëkkati jataay bi, ñi ngi woon ci fooraayu bakkani doomu Aadama. Borom bi tabaaraka wa taala ne nañ ko fonk moom bakkani doomu Aadama, buñ ko caaxaanee, nañ bàyyi rey caaxaan yi. Ku rey bakkan sax fekk dangaa juum ci jullit ñi, di nga am punishment bu diis, di nga goreel ab jaam, di nga joxe price yi 100 gëlëm, maanaam ci xaalis lu mën a jënd 100 gëlëm, wala nga joxe 100 gëlëm yi. Loolu mooy sa alamaan yow mi rey bakkan fekk da nga juum. Bu fekkee amuloo jaam boo goreel, nga oor 2 weer yu toppalante, 2 months yoo xam ne danga koy oor, doo ci dog benn fan. Waaw, 2 weer yu toppalante doo ci dog benn fan. Oor bëccëg ya, naafile guddi ya, comme weeru kooru farata nii rek niñ la ko sante. Soo ca paree nga joxe diya, njëg 100 gëlëm. Loolu kan lañ ko alamaan? Mooy ki rey bakkan te dafa juum, tayut ko. Kon nga xam ne Yàlla fonk na bakkan. Yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi ca xajam gu mujj ga, wala boog nga ne xaj gam doon tàggatoo, ndax xaj moom benn yoon la ko def. Waaw, dem na xomra ay yoon, waaye xaj benn yoon. Ca xaj googa ca Xarafa, ca bisu àjjuma ba, mu ngi ca kaw gëléemam nga, mu naan meewam ba ñépp xam ne oorut. Xutba gu am solo gu riis, xutba goo xam ne ilimaan yi yépp waroon nañ ko di fàttali. Toujours rek war nañu jël xutba gi di ko fàttali. Xutba ga lu mu ca waxoon mooy: maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi seen xel ci bakkan yi ak ci alal yi ak ci der yi. Bul rey bakkani jàmbur bu la deful dara. Bul jël alali jàmbur joo xam ne nii joxul la ko. Bul yàq derab jàmbur. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Mooy tuumaalante. Lii dige woon na ko ca aj gam doon tàggutu ak jullit ñi. Nga xam ne ba mu fa jógee, balaa aja del si mu faatu. Kon bakkan lu foor la, nañ ko bàyyi xel. Tey nag ñi ngi dooree ci 92, mooy ki rey bakkanab jullit fekk moo ko tey. Waaw, ki rey bakkanab jullit te fekk moo ko tey. Sama borom ne: wa man yaqtul, ku rey na mu, mu'minan, aji gëm Yàlla, mutahammidan, ci tayeef, fa jazaa'uhu, payam, jahannamu, jahannama la.
Xaalidan, mu da aji sax, fiha, ca jahannam, du fa génnati. Wa xadiba, mere na, Allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa lahanahu, sëril na ko yërmandem. Sànjam Yàlla ñeexal na ko, sërilam yërmande Yàlla ñeexal na ko, te daf ciy sax. Wa ahadda, dencal na, lahu, ñeel ko, asaaban, duma, asiman, yu màgg, asaaban, mbugal, asiman, yu métti. Waaw, loolu mooy payak, loolu mooy payak ki rey bakkan te fekk moo ko tey. Kon foog naa jar na bàyyi xel. Ki rey bakkan fekk moo ko tey, am na punishment ci kanam boromam, waaye ci beneen aaya mooy dañ koy rey. Moom dañ koy rey, waaye pay ak pay ga ko Yàlla dencal kay la ñuy wax, waaye waxuñ pay gi ko doomu aadama yi ameel. Boobu moom mooy rey comme ni mu reyee rek. Waaw. Kutiba alaykumul xisaas, Yàlla mu ne fayu, fayu. Ku dof dof lu ba rey nit, waaw, rey leen ko. Suñ ko defee kenn, ñaar, duñ gaaw a ñetteel de, doo gaaw a gisaat ko rey nit de. Ñépp ñiy rey nit ci tayeef, xam ne ñoo ko tey, daf leen óor ne rek duñ ca dee, waaye bu leen óoree ne buñ reyee dee, duñ rey. Waaw, te loolu mooy li ma fi jàngale woon ci aaya yiñ génn di wax ne buñ demee ba léegi ñun ñu bari ci ñun ñi jaaxle ci jamono bi ak bakkan yi, dafa fekk rek ñun ñoo bàyyi suñu yoon rek. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qatala musliman aw ahaana xaatilan walaw bi nisfi kalimatin wajabat alayhi naar. Saïd bun Musayyab an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, noonu la hadis bi tëre. Yonent bi nee na képp koo xam ne danga rey aji gëm Yàlla, julit, wala sax reyu la, waaye yow yaa dimbale ki rey, même bu fekkee benn baat nga ci wax sax, mooy duur ko wala tampon ko, dalal ci ko, jëlal xel wi, jëlal jaasi ji, même benn baat nga wax sax, su boobaa bokk nga ci ñi rey, dañ lay compter ko rey. Fekkee nga fa ñuy reyee, nga ànd ca ba wax ca benn baat pour dimbale ko waa ji sax, dañ lay compter ko rey ni, waxuma laa ki rey. Ñooñ asamaani juróom-ñaar ak ñi dëkkee suufi juróom-yaar ci mbindeefi Yàlla, ñoom ñépp buñ àndoon rey benn bakkanab jullit, mu dugal leen safar. Bàkkaar ba dana leen béelal ñoom ñépp ci safar, dana leen saxal ñoom ñépp ci safar, dootuñ génnati. Xanaa loolu diis na ci kenn nit? Kon nañ fonk bakkan yi, nañ fonk bakkan yi. Caaxaan yi bari na. Waaw, jël xalali jàmbur, rey bakkanam, noonoo jàmbur, fay ay nit ñi reyal la ko. Loolu dañ ko daan dégg, waaye egsi na. Noonoog nit, fay ay nit xaalis, ñi toppal la ko ba jëlal la alalam, wala ñu toroxal ko, wala ñu rey ko, wala di ko tuumaal, di ko tuumaal ba tëj ko kaso, fekk deful la dara. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa def ñu rëy xel, dañoo rëy pexe. Saa yuñ la bëggee dugal, mën nañ laa dugal. Saa yuñ la bëggee isi problème, mën nañ laa isi problème, mënoo ci dara. Lépp Yàlla aaya na ko ci Alquran. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Boobu moom gudd. Li mu wax rek mooy rey nga, ñu ne ah, mu ne préparé, yow danañ la rey benn, jahannama mooy nekk sa kër, sa étage, danga fay sax, doo fa génnati. Dangay ànd ak Yàlla la sib jéppi la, dangay ànd ak sori yërmande Yàlla, mbugal mu dul jeexati ci rey benn bakkan bu la defu dara. Waaw, loolu garaaw na, loolu garaaw na. Dégg nga, aaye bi ñiy dugg si moom itam ci rey bakkan rek la nekk de. Ba léegi rek rey bakkan lay wax, waaye rey bii ñuy nettali si moom reyam njuumte la, maanaam ñàkk a xam. Waaw, ñàkk a xam baatinu nit moo waral rey bii ñu bëgg a nettali. Lan mooy sababu nusool bi?
Mooy lu tax aaya bii wàcc biñ bëgg a jàng si nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónnee ci benn xare. Xare ba mu jiital Usaamata bun Seydin, mu yónni leen ci Bani Salim pour ñu dem defanteeg ñoom. Ca Bani Salim am na benn waay bu ñuy wax Murdaas. Moom dafa gëm Yàlla, mu ngi ci biir Bani Salim, waaye daf koy nëbbu. Lim doon xaar rek mooy bu jullit ñi ñëwee ba song leen xeex, moom mu yollee ko rek daw génn ci xéeféer yi, mën a ñëw bokk ci jullit ñi, ndax moom gëm na te ñemewul a génn, bu génnee ñi rey ko, te bu feeñalee gëm Yàlla am ñi rey ko, muy nëbbu gëm Yàlla. Bi saxaaba yi demee ba attaque Bani Salim, Bani Salim dal di daw, ñi dal di daw génn seen xayma ya. Mu des fa benn waaye bu ñuy wax Murdaas, wax naa la ne dafa gëm Yàlla moom. Ba mu séenee jullit ñi di ñëw te mooy saxaaba yi rek, mu commencé di sikkar, di tudd Yàlla: laa ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah, assalaamu aleykum. Lii la doon wax jullit ñi. Mu ngi sikkar di tudd Yàlla, amul benn Yàlla bu dul Yàlla, yonentu Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni, yéen jullit ñi yal na ngeen am jàmm, assalaamu aleykum. Xam nga loolu jullit ku dul jullit du la ko nuyoo. Ah, saaba yi ne waaw, ñëpp daw nañ mu des kii, mu ne mu ngaa sikkar, mu ne mu ngi ñu nuyu asalaamaaleykum, suñ jaasi yi la ragal ak bañ ñu yóbbu alalam yi, nañ ko rey. Ñi dog bopp ba, mooy ñi rey Murdaas, jël alalam ja ak alal ja fa gaay bàyyoon yëpp, daw ak moom ñëw Medina. Def nañ xay. Biñ egsee, yonent Yàlla Muhammadu na leen: ah Usaamata, yéen lu tax ngeen di rey waa yuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Lu tax ngeen di ko rey? Usaamata na ko: innama qaalaha xawfan min suyufina faqat. Soo gisee mu ko wax, dafa ragal suñ jaasi yi rek. Waaw, bañ ñi rey ko daal moo taxoon muy njëkkalaan di sikar, waaye gëmu ci dara. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: Usaamata, halla saqaqta qalbahu? Ndax da nga xotti xolam ba xam wax na dëgg wala waxul dëgg? Usaamata ne teg. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: Usaamata, ndax da nga xotti xolab Murdaas bi ba xam ndax moom li muy wax dëgg la wala du dëgg? Usaamata ne teg. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: Usaama, yow laay waxat de, ki ngeen rey noonu muy tudd Yàlla, ndax da ngeen xotti xol bi ba xam wax na dëgg wala waxul dëgg? Usaamata mu ne: man de dem naa ba am naa kersa, ba rus naa, ba torox naa, ba mujj gi ndax maa ngi xalaat ne man de su ma yëgoon sax du ma nekk ci lislaam, ndax xëy dal na ma. Xam nga nit ku baax bu nekkee ci doon kilifaam, su ko kilifa gi xasee rek, su dalee ci kawam rek, dafay gis boppam. Waaw, nit ku xam jom laa wax, nit ku xam jom, waxtu wum nekkee kilifaam, su kilifaam meree wala mu dal ci kawam rek, dafay gis boppam. Waxuma koo xam ne boo ko meree moom mu mel ni ku mere pakk wala aw nag, yoonam nekkul ci. Waaye Usaamata am na lu ko naqari, jaaxle na, ndax rey na koo xam ne yonentu Yàlla Muhammad a koy xamal ne wallaay da ngeen ko rey de, waaye xam ngeen ne yéen jullit ngeen rey de, jullit ngeen rey de. Kon saaba yi ñoom léeg-léeg ñu góorgóorlu ba mu yàgg ñu juum, buñ juumee Yàlla baalal leen, suñ góorgóorloo nag buñ juumut su boobaa Yàlla fay leen. Fii nag dañ fay juum, dañ fay juum, ndax ñoom ki ñu rey mu ngi tudd Yàlla. Waaye kuy tudd Yàlla bàyyi ko, waaye kuy tudd Yàlla ñu ne ko ah kii daal boo gisee muy sikkar nii yëpp dafa bañ ñi rey ko rek, dafa ragal suñuy jaase rek. Yonent Yàlla Muhammad ne ah waay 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 waay, yéen saahiram ngeen dégg, ngeen gis, te ngeen a xatte ci saahir te ngeen bàyyi baatin bi, baatin bi maa ko moom. Ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di leen wax asalaamaaleykum, waay waay ba leen ko rey, da ngeen waroon na ñëw waxtaan ak moom, mu wan leen léegi man maa ngi woon ci Bani Salim, waaye dugg naa ci diina, gëm naa, dama ko ñeme doon a feeñal, ak ci leen ñi ànd dem ci yonent Yàlla Muhammadu. Waaye yéen ngeen ñëw rek rey ko ngir bëgg alali aduna rek, wala ngeen rey ko ngir naan kii daay wone rek li muy wax gëmu ci dara.
Te yow xamuloo lu nekk ci xolab jaam bi. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Nii la daan àttee sahaaba yi. Moo tax ci aaya bi la ñuy déggee ne kenn ku ne ci ñun dafa war a def ndànk. Waaw, def ndànk baax na de, dal. Ndax dafay bëri koy éeféerloo wala nga koy bonloo te mën naa am sax moo la gën ci pays Yàlla, xamoo ci moom dara. Ndax Yàlla dafa am zahir am baatin. Te léeg-léeg nga gis zahiram, léeg-léeg nga gis zahiru nit ki te xamula lu làqutu ci biir. Waaye laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, làmmiñ wu ngeen dégg mu koy wax, teey leen ci moom, teey leen ci moom, def leen ndànk ci moom de, bàyyee leen koog boromam. Aaya bi ñun ñëpp ko moom. Tey jii may wax ak yow, nañ jël aaya bi dugal ko ci suñ biir ñi seet. Kii nee na man ci mbooloom sàngam laa bokk, képp ku ñu fekk si wut ñun, jàngule suñuy téere, suñ xaqee da xamula ko, xéeféer nga. Mbooloo mu nekk rek taxaw nañ wane ne ñoom ñooy jullit, meneen mbooloo mu leeroon ñoom duguñ jullit, ndare nga ñëw fekk si la. Léeg-léeg nga dem ci jumaa fekk fa xelimaan juy julli jiite mbooloo, dooree ci allahu akbar, ci gannaaw buñ liqaamee, jàng alquran, fatiha ak saar, sël sujjóot, sëlmal, asalaamaaleykum. Waaye ci biir julli ga lu tuuti tuuti ngay xool rek xéeféer loo ko. Benn tubéy ja moo toll ca doojoor ba wala mu romb ko, nga ne xéeféer la. Benn dafa wat sikkiñam, nga ne xéeféer la. Benn dafa dooree, dafa def salaatu ala nabi, nga ne xéeféer la. Wala yow ci sa bopp yow itam nga dem dugg ca jumaa ja, mu kabar, jàng faatiha ak saar, mu pare, nga xool tubéy ja mu toll ca xeel ba, nga ne xéeféer la. Wala nga xool ko mu defar sikkiñam ba mu rëy, nga ne xéeféer la. Demet yu ñàkk solo yooyu, yu ñàkk solo yooyu, nit du ci xéeféerloo nit. Waaw, nit du ci xéeféerloo nit. Yonent Yàlla Muhammad nee na xeex leen ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, rawatina ñi teg ci ne julli. Lu ngeen leen di def, bàyyi leen leen ak seen borom. Kii day dooree ci bismillahi rahmaani rahim, bàyyi ko. Kii day julli ba sëlmal, julli gi jeex na, mu julli ci yonent Yàlla Muhammad, bàyyi ko. Kii dafa sol tubooy mu egg ci doojor wala mu romb ko, bàyyi ko. Su fekkee la dog ci la romb doojor ba safara la nekk, bàyyee ko boromam, moomuloo safara. Su dee koo mën a waar nga waar ko. Kii dafa wat sikkiñam, bàyyi ko. Sikkiñ sunna la, waaye duut ne mooy diina. Diina ba ñuy compter arkaanu diina, boole wuñ ci woon sikkiñ. Dontele bu la Yàlla joxee sikkiñ, bàyyi ko fa, baax na, rafet na te sunna la. Yonent bi daf ko yaroon, saaba yi dañ ko yaroon, waaye nag duut mooy diina ji nag. Mbokk yi, yu ndaw ndawaan yi lañ jël dugal ci suñ biir, diw tariqa sàngam la bokk, kii sunni la, kële nangam la. Nañ dellu ci aaya bii nga xam ne dañoo fekk benn waay ci biir xéeféer yi muy wax laa ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, gaa yi rey ko ne du jullit, daay wax rek. Waaye bañ ñëwee weex na leen de, bañ ñibbisee weex na leen de. Yonent Yàlla Muhammad na leen: yéen moom kenn xamul ban façon ngi nit ngeen. Ma kuy tudd Yàlla, lu tax ngeen di ko rey? Yéen da ngeen xotti xol bi ba xam wax na dëgg wala waxu dëgg. Luy seen yor ci baatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Góor gi moo mat. Waaw, nii la war a demee. Yow ñii def lu bon sax, boo sañee nañ dem àjjana rek. Àjjana ñëpp a ngi ci digg bi, kenn nekku ci boole bi, amul xëccoo. Loo ciy xatal, loo ciy xatal ba koo xool rek dugal ko safara. Du loolu. Yéeneel ñëpp ñi ànd dem mucc ci kanam Yàlla, ñëpp xañ nañ ci pay Yàlla. Naankati sàngara bi sax xamal ne li muy def baaxut, waaye bul ko xool rek naan kii kay safara la jëm, nangam nang. Yaa ngay julli ji ci jàkka ja, soo gestoo gis koo xam ne xëy na léeg-léeg mu ñëw wala moom de du dee ñëw, naan ki diw kay du gis ñëw ci jàkka ji mu ko géew, diw kay moom safara la jëm. Ku la wax loolu? Yow miy dem ci jumaa ji, ndax da nga ko mujjee? Moom mi demul ci jumaa ji, ndax du ëllëg, bu ëllëgee du ko mujjee? Yow loo ci xam? Bokk yi, aaya alquran baa ngi nii. Saxaaba yi rey nañ kuy sikkar Yàlla. Yonent Yàlla ma mën na leen da ngeen mistake, da ngeen juum, da ngeen juum. Nañ def ndànk, nañ dal. Bëccëgu weeru koor la, jant bi soxagut, juumu weesut. Li jara njëkkalante, li jara xëccoo mooy xam alquran saahiram ak baatinam, jikkoo alquran. Li jara xëccoo mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad, jeex ci Yàlla, des ci xaqiqatul muhammadiya. Lii moo jara xëccoo. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Yàlla ne lii moo jar xëccoo.
Waaye leneen lu ngeen xëccoo lu dul lii ay pertement la. Firqa boo ci mën a bokk, nay ibaadu Rahmaan, nay siya, nay nangam, nay nangam, firqa yi yëpp mën nga caa fekk ku mucc, Yàlla la neex, mën nga caa fekk ku halku, Yàlla la neex. Yow yoore loo programme bi. Yonent Yàlla Muhammadu mi gën a mat, Yàlla noonu na ko yoore wuloo programme bi, joxuma la programme bi pour nga amee ko. Kon nag yow loo doyew? Na nga atti nit ñi ci seen zahir, te nga rafet njort jëmee ci ñoom, rafet njort jëm ci pay Yàlla bi. Góorgóorlul nag, bul sàggan, fexeel nga jéem a xam sa borom, fexeel nga am fanaa, am baqaa, fexeel nga jeex ci haqiqatul muhammadiya, fexeel jëf ji yëpp nga delloo ko ci borom jëf ji te mooy Yàlla, faalun lima yurid. Lii moo jar a xaccoo. Tuumaalante bi di jéem a wàññi wante bi jaru ko. Aaya bi lii la jàngale. Moo tax Usaamata rëccu na. Ah waaye su ma yëgoon du ma ko rey, ah su ma yëgoon du ma rey murdaas. Waay yonent Yàlla Muhammad na leen juum ngeen, waaye Yàlla jéggal na leen. Aaya bii ñuy dugg si, waaw, wala boog ci aaya biñ génne moom la ñuy firiwaat. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, isa darabtum ndéem, ok, isa darabtum ndéem génn ngeen, fi sabilillahi, ci xaree ci yoonu Yàlla, fa tabayyanu, na ngeen di leer leer lu xibaar yi, ba leen yàkkamti. Su ngeen génnee ci tukki, na ngeen gëstu ba xàmmee seen moromi jullit ñi ak ñi dul jullit. Ba leen yàkkamti. Ku ngeen taseel rek xéeféerloo ko, ku ngeen taseel rek xéeféerloo ko. Ba leen loolu. Def ngeen ko ba rey kuy tudd Yàlla, muy murdaas. Da ngeen a juum. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, isa darabtum, dem génn ngeen, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, mooy su ngeen génnee ci tukki di xeex wala ngeen génn di tukki, fa tabayyanu, na ngeen leer leerlu, fa tabayyanu, na ngeen gëstu xibaar yi, na ngeen gëstu xibaar yi. Wala taqulu, ba leen wax, liman, ñeel ka nga xam ne mooy murdaas, alqaa, sànni na mu, ilaykum, jëm ci yéen, asalama, nuyoo, mu ngay tudd baati seede yi, mu ngay nuyoo naan asalaamu aleykum, ngeen naan ko ah lasta muminan, waay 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 waay, dafa ragal suñ jaas yi, waaye duhut jullit, gëmul Yàlla de. Yàlla ne tabtaquuna, da ngeen sakk, arada hayaati dunya, poñetam dundu aduna bii rek, bànneexi dundu aduna, xalali aduna ji rek moo leen ko tax a rey. Fa inda laay, nekk na fa Yàlla, maxaanimun, koom-koom, kasiratun, bu bëri la fa Yàlla moo ëpp li ngeen di wut ci murdaas de. Kazalika, ci noonu, kuntum, ngeen nekkoon yéen saaba yi, min qablu, ci njëkk. Yéen fu ngeen njëkkoon? Du ci kéeféer ngeen njëkkoon. Yàlla moo leen baaxee ngeen dugg ci lislaam. Su ngeen déggee kuy tudd Yàlla te ngeen rafet njortu ci moom, man lu tax ngeen di rey murdaas? Waay lu mu leen def? Lu tax ngeen di xéeféerloo nit ñi ngir sàkku alal àdduna yi? Léeg-léeg nga dem ci dëkk, ñi jàngal la, wax la ne dëkk ba nga nekk ñëpp xéeféer lañ parce que jàngee wuñ fii, ñëpp xéeféer lañ parce que duñ de solo ni nga solo, ñëpp xéeféer lañ parce que seen diina ji dafa am bidaa nangam nangam. Su ko defee nga xenu loolu isi ko di ci liggéey guddeeg bëccëg ndax poñetam aduna muñ lay jox, alali aduna juñ lay jox. Dugg na ci aaya bi, dugg na ci aaya bi. Tasaareel diina islaam, demal ci réew mu la neex, waaye rafetal njorto ci ñi nga dëkkat. Bàyyil sa xel ci ne ñii nga dëkkat Yàlla lañ gëm, yonentu Yàlla Muhammadu lañ gëm, alquran lañ gëm. Ndax dañuy mucc boo ëllëgee sa yoon nekkut ci. Koo ci mën a jàngal wala nga koy leeralal masala, leeral ko ko, waareel ci màndute te bañ a jël alali jàmbur ñëw. Soo ñëwee nga koy xeexee say mbokk di wane ne ñoom duñ jullit. Bàyyi loolu, loolu baaxul. Poñetam aduna mooma la fa Yàlla moo ko gën te mooy pay ak Yàlla. Nañ bàyyi xeex bi. Yaa ayyuha allazina amanu isa darabtum fi sabilillahi fa tabayyanu. Su ngeen génnati di tukki, xibaar bu leen mën a ñëwal na ngeen ko gëstu te ngeen teey, ba leen dégg tell ne damm na. Wala taqulu liman alqaa ilaykum salama lasta muminan. Ku leen wax ne laa ilaha illallah, assalaamu aleykum, dégg nga, yaa ngi moom a leeroo muy wax laa ilaha illallah di wax julli, di wax allahu akbar, assalaamu aleykum, nga ne kii du jullit. Lu tax du jullit?
Bu fekkee dafa def bàkkaar, bàyyee ko bàkkaaram ba. Te loolu yépp Yàlla nee na yéen ñi ko def, tabtaquuna, da ngeen di sàkku, da ngeen di wut xarada hayaatu dunya, xalali àdduna ji rek moo leen tax a jóg. Pour bëgg lu neex aw nit rek, ñi jox leen alal, sponsor leen, ngeen di xéeféerlu nit ñi di dem rek. Fa indallahi maxaanimu kasira. Xam leen ne la fa Yàlla moo ëpp loolu, te kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Xam nga ndax oote bi Yàllaa tax wala oote bi dalasi moo tax. Yow xam nga sa bopp, oote bi Yàllaa tax wala oote bi dalasi moo tax. Te wallaay koo xam ne dalasi moo la tax a oote, yaa ngi pertal sa bopp. Waaw, fa indallahi maxaanimu kasira, la fa Yàlla moo ëpp dalasi yi. Yàlla ne kazalika kuntum min qablu, kañ ngeen baax? Yàlla mu ne kañ ngeen fi baax? Du démb ci loolu ngeen nekkoon. Ki ngay kontoor naan day naan sàngara, nangam nangam, dafa bon, lii la def, du démb ci loolu ngeen njëkkoon. Teeyal rek, waaye ko rek, waxal ko ndànk ndànk, bu ko Yàlla na muy dimbale keroog buy wecceeku, doo xam kañ lay doon. Yonent Yàlla Muhammadu nee na nit danay jëf jëfi safara, dégg nga, ay xat yu bëree bëri, mu dem ba dara desul lurut mu dee, daanaka benn waxtoo ko dese, mu jëf lu ko texeloo. Nit dana jëf lu baax, dëkk ca ci xat yu bëree bëri, mu dem ba nga xam ne diggante moog dee benn waxtoo ci des, mu jëf lu ko dugal safara. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Yow da nga xamagul foo jëm. Nit ñi ngay utal place, na nga ko ba te nga ànd ak teey te mooy te ndekku sponsor. Sponsor dafa garaaw de. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa kert. Képp ku la jox alali aduna, léeg-léeg moo laay waxloo nga topp xale bi da ñaax la ñaax di dem rek, di féeféerloo nit ñi rek, ci yoo xam ne tegoo ko fenn. Nañ delluwaat ci Alquran, ñi jàng ko, ñi settantal ko. Afala yatadabbaruuna alqur'ana? Xanaa yéen du ngeen xool Alquran ngeen settantal ko? Yàlla nee na yéen a ngi jël sponsor ci biti, tabtaquuna harada hayaati dunya, yéen a ngi jël sponsor ci biti di xéeféerloo seeni dëkkandoor. Fa indallahi maqaanimu kasira, sponsoru Yàlla bi moo gën, parce que kasaalika kuntum min qabl. Kañ ngeen fi jub? Waaw, lii la ko Alquran jàngale. Yal nañu Yàlla wan dëgg te dimbale ñu ñu topp ko. Yal nañu Yàlla wan caaxaan te dimbale ñu ñu moytu ko. Sama borom ne kasaalika, ci noonu, kuntum ngeen nekkoon, min qablu ci njëkk. Waaw, xanaa da ngeen fàtte démb. Fa man na xiwee na, fa man na xiwal na laaw Yàlla aleykum ci yéen. Yàlla daal di leen xiwal, te xiwal gi mooy yónni yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, ngeen gëm ko. Jàngoon nañ ko ci beneen aaya. Nee na xiwal gi gën a rëy ci li Yàlla defal doomu aadama mooy yónnee ko yonentu Yàlla Muhammad. Kon Yàlla nee na yéen ñii nga xam ne yéen a ngi éeféerloo ay nit ñuy tudd Yàlla ba di leen dugal safara, di leen rey, di leen def xéeféer, démb ci loolu ngeen nekkoon. Yàllaa leen xewal ngeen gëm Yàlla, seen xewal gi bokk leen ko nit ñi, ngeen teey, ngeen dal, waaw, rafet leen jot ci nit ñi. Bu la Yàlla dimbalee ba nga aw yoonu mbaax, na ngay xool nit ñi bëti yërmande, xacc leen jëmee leen ci mbaax. Waaw, bu fekkee képp koo gis muy def mooy Yàlla, nga sànni ca xàll ba xéeféerloo, bu boobaa kañ la ñuy jubbanteku? Nang leen jege, nang leen jege ci xanam gu islaam nangu, wax ak ñoom, xacc leen ba jéem leen a defer. Ku la gën mooy ku mën a defer doomu aadama. Njàngale yomb na, waaye defer doomu aadama moo tën nit ñi. Da nga gis koo xam ne danay jàngale Alquran ba nit ñi di jàng di ko mokkal lool, waaye jël benn doomu aadama defer ko mu jub sax daf ko të. Waaw, mag ñi nag ndeysaan, li leen Yàlla mayoon mooy loolu, mooy ñoom buñ sampee daara mën nañ laa jàngal léeg-léeg sax nga yéex a mokkal Alquran, waaye danañ la defer ba nga nite, danañ la defer ba nga am discipline, nga am yar, nga am respect sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa morom. Noonu lañ daan deferee ñoom mag ñi, salafu saalih. Ba léegi loolu moo fi nekk. Ku la gën a mën a defer nit ñi ba defer seeni làmmeñ ñiy wax lu baax, defer seeni loxo ñiy jël luñ moom, defer seeni bët ñi xool luñ war a xool, defer seeni tànk ñi dem fi ñu war a dem, defer seeni xol mu jeex ci Yàlla, yow yaa raw, yaa nekk ci sàpp si ci kanam, ndax loolu moo doon liggéey yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Nañ jiitu wante ci defer nit ñi, noonu la. Sama borom ne wala taqulu, ba leen wax, liman alqaa ñeel ka sànni na mu ilaykum jëm ci yéen asalama nuyoo, ànd ak baati seede yi mu ngay sikkar, mooy murdaas.
Nga naan ko lasta mu'minan, duwula jullit, gëmoo Yàlla, suñ jaasi yi nga ragal rek. Waaw, Yàlla ne ah, sponsor rek moo leen ko tax a def. Tabtaxuuna, da ngeen sàkk, xarada hayaati dunya, dégg nga, xalali àdduna ji rek moo leen ko tax a def. Waaye maa ngi leen di xamal ne fa indallahi, nekk na fa Yàlla, maxaanimu, dégg nga, maxaanimu, dégg nga, koom-koom, kasiratun, bu bëri. Sponsor bi jógee ci Yàlla moo ëpp doole. Kazalika, ci noonu murdaas nekkoon di gëm Yàlla di nëbbutu, kuntum, ngeen nekkoon, min qablu, ci njëkk, te kenn rayul leen woon. Fa man na xiwal na Allahu Yàlla aleykum ci yéen, ngeen gëm Yàlla, ngeen am istiqaama. Waay waay, fa tabayyanoo, na ngeen leer leerlu, fa tabayyanoo, na ngeen gëstu xibaar yi balaa ngeen di rey. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, mosumoo dëñ, xabiran, deku dëñ kumpa, bi maa taamaloon, ci li ngeen di jëf. Waaw, Yàlla li ngeen di def yëpp xam na ko, ñuruxu ñuruxu ji yëpp xam na ko. Booy boo rek nga leeral, jarul lëndëmtu, nee na xam naa yëpp. Waaw, da leen gëstu xibaar yi balaa ngeen koy génne, da leen bàyyi xel balaa ngeen di tuuma, ba leen xeebaate yi. Waaw, fa tabayyanu, fa tabayyanu, wa in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Boobu itam jàng nañ ko. Bu leen xibaar ñëwalee jógee ci ay saay-saay, na ngeen ko gëstu ba xam dëgg la am déet. Bu nit jékkee-jékkee ne la tell ne diw nangama nangam xew na, nangama nangam xew na, bul telli telli, defal ndànk. Waaw, léeg-léeg nga def nga telli telli, fekk moom daf la bëgg a dugal rek. Def ndànk baax na, teey. Waaw, nañ teey. Aaya baa ngoog, ma ngoog. Yal nañu Yàlla dégguloo, yal nañu Yàlla toppaloo. Ñi ngi ñëw duggaat ci beneen aaya. Ba léegi rek ñi ci wàllu xare. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi toog ci kër yi bañ ne duñ xeexi te amuñ ngànt, jullit lañ, waaye nag duñ tolloo mukk ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, nangoo dem xeex. Ñooñu leen ëpp daraja ca Yàlla, ñoo leen ëpp pay ca Yàlla. Xanaa ñi am ngànt, ku mel ni Abdullah ibn Ummi Maktum mi nga xam ne dafa gumba woon, jàmbaar la, bëgg naa xeex, waaye nu muy xeexee parce que amul bët. Waaw, ñi am ngànt noonu ni màggat yi nga xam ne mënatuñoo dem, ak xale yi nga xam ne amuñ kàttani dem, ak ñi nga xam ne dañoo gumbo, wala ñi feebar feebari tànk, ak ñi nga xam ne daal am nañ ngànt, ñooñu ñoom Yàlla na leen jox seen cër, ndax am nañ yéeneeb dem waaye mënuñoo dem. Ñi nga xam ne ñi ngi génne seen alal di dem itam, Yàlla na leen fay, ñooñu ñoo nekk ca kaw. Ñi nga xam ne nag ñoom gëm nañ Yàlla, ñi ngi góorgóorlu waaye nanguwuñoo dem, ñooñu ñoo gën a suufe daraja ca kanam Yàlla. Moom la aaya bi di jàngal. Sama borom ne:
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.